As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Mbokk yi, nuyoo bàngoowu te moo di asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV tey seen pajum cosaan te ngeen koy ànd ak seen mbokk El Hadj Malick Guèye. Rubrique bi tey mi ngi waxtaanee li nga xamante bi moom la ñuy wax laari mboq, mooy kawaru mboq. Jamono ji ku dem Sandiga dafa fees dell, da ngay gis oto mbalit yi di ko yenu di tuuri ji rek. Te tuuri jooyu ñu koy tuuri nag ñàkk a xam rek la, waaye nit ñi ñoo ko war di jariñoo. Laari mboq bokk ci li nga xamante bi dafay raxas maanaam deret, baax ci ki nga xamante ni maanaam yoon yi nga xamante bi mooy yoon yi deret yi jaar da koy nettoyer. Laari mboq noonu la baaxee ci ñi nga xamante ni dañoo amee jafe-jafe saw muy tag, saw muy tag. Da ngay gis koo xamante ni buy tuur ndox dana dem taxaw fa lu yàgg tuur ndox, soog a tuur ndox, nga xam ne taxawaay bi day yàgg lool soog a tuur ndox. Te bu tuuree ndox itam du day daal di noppi, bu doxaatee ñaari jéego ndox ma di wàcc ca tubéy ja. Loolee kenn ku ne xam ne ne tawat la. Mbokk mi, bàyyil xel ne laari mboq ndeke yaa ngi koy romb ñu koy sànni ci mbalit mi. Tawat jooju lu ci am solo la, lu koy faj la. Mbokk mi, da ngay gis koo xamante bi tamit dafa amee deret yu way, nga xam ne li nga xamante ni mooy deretam du circuler normal ndax jafe-jafe. Te doomu aadama deretam di circuler mooy tax mu am jàmm. Kon laari mboq dafay déboucher, laari mboq dafay déboucher. Kon mbokk mi, soo ko xamuloon nga xam ko tey. Ana jëfandikuwaay bi nan la? Ki ko man na fexe saa bu koy jëfandikoo na ci ut comp, jël verre, kaasu verre mu ndox mu tàng, tëmbal ca ab diir mu naan. Bu ko neexee mën na ko def trois fois ci jour bi, bu ko neexee mën na ko def deux fois ci jour bi. Du ko def ñaari fan rek daal di bàyyi, déedéet. Faj dafa laaj topp. Ci misaal, ki am tawat ji nga xamante bi tawati tuur ndox la, su ko doon jël tey lu gàtt gàtt war na ko jël lu mat 25 fan ba weer. 25 fan ba weer mooy tax yow li nga bëgg nga mën koo am. Waaye doo ko jël 3 fan 4 fan rek nga daal di teg ci suuf, déedéet. Kon traitement nga koy def. Kon ñi nga xamante bi seen yoon yi nga xamante bi jaarukaay yoon yooyu dafa am ay jafe-jafe xat ak li ci aju wala muy bouger te nga bëgg mu déboucher wu, yamal ci laari mboq di ko infuser, di ko naan deux fois par jour wala trois fois par jour. Su ko defee bu jeexee nga répété waat ko chaque jour ba mat 25 fan wala mu mat 30 fan, gën gaa néew na mat 30 fan. Mooy tax tuurkaay ndox mi siddit yooyu ubbeeku, ngay génn ndox mi nam la neexee. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa amee début prostate wala mu amee infection, bàyyi la xel ne laari mboq lu ci man dara la, buñ ko sàggane. Wala koo xamante ni bii dafay gis ne maanaam deretam di circuler normal, mën na yem ci li nga xamante ni mooy laari mboq yi nga xam ne moom la ñuy sànni. Lu am solo la ci doomu aadama, di ko jëfandikoo lu baax la. Baax na ci tam ci tension, mooy laari mboq. Baax na tam ci ki nga xamante ni dafa manqué ay nelaw, ki nga xamante ni saa bu tëddee day tëdd lu yàgg du nelaw, mu jëfandikoo laari mboq lu baax la ci moom. Ki nga xamante ni lekkam du gaaw a rees, nay jëfandikoo laari mboq. Laari mboq lu ci baax a baax la, day tax la ngay lekk gaaw a rees. Kon laari mboq googu, ñi nga xamante bi ñooy déglu Te topp émission pajum cosaan, ñu bàyyi xel laari mboq, te ku ko am mën nga koy garder di ko denc, te boo koy denc tamit nga mën koo denc ci papier te bañ koo denc ci toile, def ko ci kayit xeet yooyu, wala noo ko mën a dencee ba mu des toile rek baax na. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.